Xam-xam ak position dañ koy teg ci ay adilla muqnia, ay lay yu wër, waaye duñ ko teg ci ay position yoo xamante ne position partisane la, ay farfarloo.
Ñi ngi bootu ci gannaaw Iran di ko tàccu ngir jëfi njàmbaar gi nga xamee ni moom lay def. Moom oustaz Mor Kébé mu génne uniquement pour laver cerveau sénégalais yi nga xamee ni jullit Sénégal yi bootu ci gannaaw Iran, yóbbu leen ci côté moom, côté bi mu far. Man dama yaakaar ni daf koo def exprès moom oustaz Mor Kébé. Te it da cee wax loo xamee ni nag boo ko xoolee ba ci biir ak li am soree na lool lool, dafa bari lool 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 lool. Maanaam njuumte li nga xamee ni moom la oustaz Mor Kébé njëkk a def, te nga xamante ni ñu bari ci ñoom ñoom la ñuy def, wala ñu bari ci ñenn ñi, mooy li ma doon wax sànq, mooy ab jullit naka nga koy yemalee akub yéefar. Oustaz Mor Kébé wax na lu dul benn du ñaar ci interview bu mu def ci sortie bi ne ñun jullit ñi, man xawma ban jullit lay wax, nee na ñun jullit ñi Iran ci jëmmi boppam di sunu xarit, suñu noon la.
Gis nga yow, xaw ma Oustaz Mor Kébé, xaw ma Mor Kébé, man sax du ma la wooye Oustaz, ndax yow mënoo matoo Oustaz, manipulateur nga. Gi ngeen Oustaz ci waa ji nii Mor Kébé bi ah di wooye boppam Oustaz.
Waa amatina ndam de. Damaa xam ni kat yow dajji mag ñi nga ñu daan wax damay dajji mag ñi, ndeke yow sa dajji gi ngay dajji mag ñi yëpp, ndeke yow Israël moom nga gën a faral ka Iran. Ah Kébé, man damaa jaaxle de, man de waxu Kébé gi dama cee tiit. Kébé de indi na ay aayaama ki bayitam, maanaam ba néewal doole Iran, xam le ni Iran Israël da koo gën, wan gëneel gi gën, wane nee na dafa wane gëneel gi Israël gën Iran. Ah ñun de Yàlla baax na, ah Yàlla na Yàlla dooleel misilu Iran yi. Kébé, yow yaa doon dajji mag ñi, ndeke yow li ngay dajji mag yow Israël moo gën a nekk sa xol ka Iran. Yow mii Kébé dajji mag ñi de mujj na di dajji diine ji. Cey Yàlla, réew maa ngi neex de.
Manipuler mënu koo weesu. Waxuma nga taxaw ah naan waa Iran ñoom ñooy pousser waa Hamas ñu dal ci kaw Israël, bu ko defee waa Iran mën a porox ndoolu defal seen bombe nucléaire. Gis nga, naa la xamal benn affaire, gis nga jaamu Yàlla ah munul gën a màgg ngay pousser nit pour mu dal ci waa Israël pour faagaagal leen. Loolu jaamu Yàlla munu koo gën a màgg. Te sax yow bu dul loolu, waa Iran dañoo am droit, dañoo war a am bombe nucléaire comme ñëpp, ndax ñi bañ mu am bombe nucléaire yëpp ah ñoom boo demee seen dëkk ñi ngi ak seeni bombe nucléaire. Affaire yi noonu la demee, ñi koy def ñëpp ah ngir bëgg a faagaagal jullit rek, ngir ëllëg tey buñ jógee dal ci kaw jullit yi ah mesee leen seen bombe nucléaire yooyu ñu yor, muy Amérique ah muy Israël, ndax ñooñu ñooy noonu jullit yi gën a mag ci àdduna, mooy Amérique ah ak Israël. Kon nag ñooñu pousser ay nit ah pour ñu dal seen kaw faagaagal leen jëlee leen fi, loolu jaamu Yàlla mënu koo gën a màgg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziar, waa réew mi ak nekk diaspora bi, di leen ñaanal tawfeex. Ñëw nag di wax ci xew-xew jamono, di wax ci li nga xamante ne mooy guerre bi dox diggante Iran ak yahud yi, muy état juif bi. Li ma ci wax di ci bàyyiloo xel mooy yenn position yi may gis ci réew mi ñu ciy jóg, te ñu ci bari fañ leen di askanale ci sunna la. May bàyyiloo xel ne guerre bi du nekk guerru sunna ak chia. Guerre bi diggante jullit la ak ab yahud. Yahud bi nga xamante ne moom la Quran di wax ne boo bëggee gis ñi gën a noonoo jullit ñi mooy yahud ya. War Yàlla ñu wax ci Quran: wala tajidanna ashadda annaasi adaawatan lilladina amanu alyahuda. Kon nañu bàyyi xel ne dawla iraniya, même bu fekkee dawla chiiya, ñu wute ak pas-pas, waaye ay jullit lañu. Te bu ñu delloo ci suutu Ruum, Yàlla subhaanahu wa taala dafa mas di wane ne jullit dafa war a féete ak jullit buy jëflante ak ku jullit di yéeféer. Moo tax keroog ba Perse yi di xeex ak ñi nga xamante ne ñooy romain yi, te romain yi nekk ahlu kitaab di ay chrétien, Yàlla dafa wane ne Ci aaya bi ne ñi nga xamante ni ñu gëm Yàlla di am téere, ñooñu léegi ñooy am ndam ginnaaw buñ leen nootee wala buñ leen gañee. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñaareel ba mooy ñi nga xamante ne du ñuy jullit ànd ak état yahud, danoo wone seenu féete di jàppale Israël. Jullit yi egg ci suufe ak doye di xeex ak dawlal iraniya, man loolu musiba gënu ko rëy, ndax ñun dañoo jàpp ne cible yahudi yi ak ñu ñu àndal Iran la, waaye dëgg-dëgg si seen cible mooy bépp symbole boo xam ne symbole islam la, te premier symbole islam ci àdduna bi mooy Arabie Saoudia, mooy Makka. Kon bu ñu jógee ci Iran rek, fa ñuy jubu mooy tilimal, taqal si nga xam ne mooy sunu mag, sunu bërëb yu mag yi. Waaye nag loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox nañ ci garanti ne ab xeex dina dox diggante yahud ak jullit ñi. Dana bépp jullit bu ànd ak Israël war nga nekk sa bopp ndax ab jullit nga wala doo jullit. Yaa yonent bi dafa ne ab xeex dina dox diggante jullit ñi ak yahud yi muy Israël. Yow nga jàpp ne far ci Saoudia dafa war a tax nga am ay diwut ay lay, waaye egg ji di taqal ay yeneen mu assasat. Loolu mooy premier wax ne képp ku wax ne mu Hamas bras armé bu Iran la, ma ne li nga wax teewul ci dëgg, te it sa gëstu maanduwut. Waaw, ndax nit ñi xam nañu bu baax a baax naka la Hamas soso ba egg si fii, waaye naka la Ixwaan soso ba egg si fii. Léegi nag bu fekkee Hamas dafa am jege ak al xarakal islamiya al misriya ay nit, parce que Saoudia ànd ak ñoom, ñoom ñu jàpp ne la Saoudia ànd fa la ñu ànd. Waaye nag foofu nag mooy wane kon ak dese di ak dese ak manqué ci xam-xam, ndax xam-xam ak position dañ koy teg ci ay adilla muqnia, ay lay yu wër, waaye duñ ko teg ci ay position yoo xamante ne position partisane la, ay farfarloo. Loolu laa doon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaye nag dafa def sortie boo xamante ni surtout ci période bi mu ko defee, wax dëgg Yàlla xam naa ne njuumte dëgg la. Waaw, njuumte dëgg la, ndax xaj na bu fekkoon ne sax comme ku mel ne Iran dafa jàmmaarloo nag ay mbokki jullitam laa, su boobaa sax peut-être mën nañu comprendre sortie bi nga xam ne daf ko ci def. Waaye rawatina mu jàmmaarloo koo xamante ni daanaka mën nañu wax ne noonu àdduna bi gépp la, muy Israël, ndax ñëpp gis nañ taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ci àdduna bi, surtout rawatina depuis des années, ay at yoo xamante ni mi ngi ko nekk di ko fitnaal ak bu ndoxataal Palestine.
Trump nag dëggantaan jaaxle na. Déglu leen ko, après mu ñëwaat.
Vous ne savez pas si je vais frapper l'Iran. Je vais peut-être le faire, peut-être pas. Personne ne sait ce que je vais faire, je peux vous le dire. L'Iran a de gros soucis à se faire et maintenant ils veulent négocier. Moi je dis, pourquoi ne pas avoir négocié avec moi avant tous ces morts, ces destructions?
Trump jaaxle na, nee na kenn xamul ndax dina attaquer Iran wala du ko attaquer, moom rek moo ko xam. Nee na Iran war na tiit ci boppam. Léegi dafa bëgg a négocier. La moo tax ñëwul négocier bu yàgg, mu xaar ba ay nit dee, et cetera, et cetera. Kan moo bëgg a négocier instant yi? Kan moo ko ne Iran dafa bëgg a négocier? Guide suprême bu mu génnee, lu mu wax leer na, delluwul ginnaaw. Te nee na États-Unis bu duggee ci guerre bi dina ko rëcc. Boo xoolee Trump xam ne instant yi ni démb ak tey du benn de. Démb dafa doon bànn bànn di nappi naan xam nañ fi guide suprême bi nekk, duñ ko reyagum. Mais tey xool ko di leem leem. Russie wax na, nee na États-Unis bu mu dugg ci guerre bi mu ngi koy avertir. Guide suprême bi avertir na Trump. Trump doful.
Yow bu sañoon ban Israël massacre iranien yi. Non, man waxaa bis yi jaaxal nañ moom, sadik ngeen. Man Oustaz Mor Kébé mi xam nga tax mu nekk ngaaka rek. Yow boo sàgganee ba sa xol bi nga bañ ci ay jullit, mais bu ñëw ci penc bi di weer sa bopp, ndax yow wax nga ba pare, ndam demul ndam dikkul, Ndax Oustaz Mor Kébé bu sañoon bani Israël, waa Israël massacré waa Iran. Yow Israël bi nga xamante, juif yi nga xamante ni dañoo wax Yàlla loxoom dafa, Yàlla dafa nay, Yàlla ni ñii dañoo infidèle, lu ne def naa leen ko, Yàlla sant leen ñu jaamu ko, topp ko, ñu bañ. Yenent bu leen Yàlla yónnee, waa bani Israël rey ko. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam def, juif yi def nañ lu ne pour bëgg koo rey. Yow léegi yow ñii nga ni ñii ñoo tane iranien yi, yow boo sañoon juif yi massacré iranien yi, ndax leen iranien yi, yow ak iranien yi da ngeen a bokkul pas-pas, mais ay jullit ngañu. Te bu ñu xoolee iranien yi ñoo leen gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom boo toppee seen silsila day dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi yow nan ngay mën a sàggane en tant que jullit di bañ jullit yi ba pare ba ñëw ci biir penc bi di weer sa bopp? Si sa yéene, si sa biir xol, boo sañoon Israël massacré iranien yi. Man dama yaakaaroon ni yéen seen bañ jullit yi li Sénégal la yem, mais nekk yéen bañ bi ngeen bañ jullit c'est international. Non, Oustaz Mor Kébé vrai ngaaxa la quoi. Yow boo bañee jullit boo ko nëbb, te yéen bi sallallahu alayhi wasallam wax ni jullit dafa araam ci moom muy bañ moroomu jullitam. Non, man waxaa bis yi jaaxal nañ ma quoi, barki Serigne Touba, man jaaxal ngeen ma trop trop trop. Ana jullit nan la mën a bëggee ñi nga xam ay noonu Yàlla la, Yàlla da leen considéré comme ay noonam, mooy bani Israël. Nga ni yow boo bu sañoon bani Israël massacre iranien yi. Non, man waxaa bis yi jaaxal nañ ma, c'est-à-dire ngeen.